Yées na teggiin yi maqama bi nga nekk laaj, parce que ñoom dañ ne xasanaatul abraari sayiatul muqarrabin, inna al abraar la fi naimin, kenn gënu leen daanaka. Mais nag al muqarrabuuna ñoom ñoo gën a jege pays ba. Li abraar di tiitaroo, muqarrabiina daf leen di rusloo. Ñoom mi ngi mel ni nga ne jaasi ji moo gën a ñaw et wi. Xam nga ne arab ne na tagguloo jaasi, jaasi du ñawanteeg et, jaasi jaasi lay ñawanteeg. Waxris ala al awqaat ay xirsi waxdar min an tubla balaa naqsi. Mu ne nag ida raayta, ndéem gis nga bés ci sa jëflanteeg cheikhul murabbi, rawatina sëriñam, mazharal jamaali, feeñuwaayu taar, neex deret, ubbil la, waxtaanal la, tout ça, mu xat mu ne kaay toog fii, yooyu yëpp boo ko gisee mu ne laa tatxabul bew yow de, war da tànnalal sa bopp ngir xam nga xam booy dugg rek yaa koy njëkk a yëg. Am na sax ñu muy oo du wax seen tur, seen turi bàyyi lay wax. Egsi egsi egsi. Alors léegi bu egsee, bu nekkee ci jalaal, xam nga mun naa doon million cause yoo tax bàyyi nekk ci jalaal. Bul jéem a làmbatu ba ci gën a jege rek, koo xam ne ku am problème nga yëg ko. Yow boo nekk ci problème itam yëg problème nit ñi ci ay seen kilifa, kooku doy na problème. Ku feebar nga yëg ko, ku jàq nga yëg ko, ku jàpp nga yëg ko. Mujj gi sax nag léegi sëriñ si nekk ay trésor, ku ñàkk xaalis ñëw. Boo gisee bàyyi nag mu ne këj, ñun dañ daan wax ne dafa banque. Xam nga ñun mënuñoo firi baatin. En effet banque dina ko tax sax nekk ci jalaal. Su amee xaalis, macha Allah. Maa gis koy téléphone, xam nga pour ñaata? 40 millions. Ah dama la ah ñëwal ñëwal jël sa wàll. Ah yàlla baax. Xam nga du ko xam ne am naa xaalis, waaye ñëwal jël sa wàll, ku la ko nga xam ne la ñuy wàlloon fa ba mu xëy jeex takk. 40 lay wax, 30 sax, maanaam que 40 000 livres sterling boobu. Bon, léegi boo gisee mu ne ci sa sëriñ yow jamaal bul bew de, yow melal ni ci jalaal la rek. Waaw, bu la ubbilee d'accord, mais nag bul sori, fu mu yem yem fa. Waxris alal awqaat ay xirsin, waxtu dañ ci daan waxtaan ak bàyyi mu di ñu nettali ne xuquuq yi la war, yi nga moom, yi yëf yi moom. Léeg-léeg ci waxtu julli mu ne ci misaal sëkkandar yi def ne xuquuqun fil awqaat wa xuquuqun lil awqaat. Xuquuqun fil awqaat mooy ci biir temps sàngam ci la nangam war, julli tisbaar masalan. Mais nag julli tisbaar loolu li war dafa nekk ci ndabal temps. Mu ne nag xuquuqun lil awqaat nag mooy waxtu woowu nag moom julli tisbaar. Soo ko ci julliwul ba mu paase nga fay ko, fay nga la la waroon ca biir waxtu wa, mais fayoo waxtu wi li moomoon parce que yaa ko xañ waxtu woowu. Moo tax waxtu moom ki te gis nga ba ci suñu vie moderne, suñu vie professionnelle, suñu vie éducationnelle, ba foo boo sàggane waxtu rek da nga yëg lu mu la wàññi. Ay xirsin ida raayta madhara aljamali la tatga warda madhara aljalali fa kullu da min al ilahi de laa jàngoon moom nga def de kii ne fa kullu da amrul ilahi. Wolof ne ñàkk dégg xereñ, wolof ne ñàkk dégg moo xereñ, day indi lu kenn xalaatu. Fa kullu da min al ilahi yusda min al ilahi, mu ne amrul ilahi. Fa kullu da képp ci jamaal ak jalaal ci xaqu sëriñ bi moom yusda def na yoor ko, def na jox ko minal ilahi jógee fa yàlla ay axwaal la. Xat jël la màgg na yàlla an yu'taba bu yeddeef ko fii ma abda ca lam feeñal jaarale ko ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi lu ko yàlla kii rek ci loolu lay nekk. Baay wax na ne moom am na Feeñuwaay boo xam ne bu dee tëll bakkan bi, bakkanu buur la amee, nee na maanaam day yedd bakkanam. Bakkanu buur mooy bakkan bi dafa ngand. Mu ne xaalam nag, situation am di situation miskin, yorul xaalis utu ko, yorul nguur utu ko, amewul cravache, du jëbbaa, tiitalul kenn, comme miskin. Miskin xam nga talul tapage kenn. Mu nafsul muluki xaalatul miskin, walakinani ashku li man yushkini. Mais nag maa ngi tawat suma mbir, di ko tawat ki ma mun a dindi, ki mun a dindi su may tawat. Xam nga arab dafa riche. Chaka mooy tawat na, présenté ay tawatam. Ashka benn liif rek a cookukat mooy dindi na tawat. Hëjëda ci arab mooy nelaw na, nga yow ko taa rek te hëjëda mooy dàq na nelaw yi. Mu ne léegi fa tahajjat bihi naafilatan lak. Alquran na nga foog naafila ci guddi. Moo tax Baye waxoon ne moom gëm na ne waxi yaaram ci lislaam la bokk, mënuñ ko sàggane. Parce que arab yi dañ demoon jëmi jamono am ñu bëri ci chrétiens libanais yi neen nañu bàyyi grammaire arabe. Bu ñu dem ba ci kanam kenn dootu dégg li ñuy wax, kenn dootu dégg alquran, pexe la woon. Bàyyi nag ne déedéet, bu taxutoo nag alquran langue arabe tey bii ñëpp xam ba làkkat yi xam ko, day mel ni langue persan wala sax grec, spécialiste rek koy xam. Mais alquran na ko def mu nekk ci portée nit ñi, ñu gëm ko ba sellal ko. Benn communication bu gudd bu mu yónnee woon bureau de l'arabisation dans le monde arabe. Aleykum salaam dañ ba marhaban. Kon nag fa kullu da min al ilahi yusda asda yusdi isdaan, mooy rek yoor na ko, joxe na ko. Qad jalla an yu'taba fi ma asda, Yàlla kenn du ko yedd moom. Mu ñëw nag ci jikkoy ku sóobu, jikkoy ku am kilifa murabbi. Laa tata'allaman ida raayta idayat al xalq. Laa tata'allam rek mooy bul métitlu. Laa tata'allaman nag sens bi yokku na ngir noonu tawkiit xafiifa googu. Mu ne rek bul métitlu. Bu ko bëggoon ak renforcer mu ne wax laa tata'allaman na, comme wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan. Baat bu yokk rek, xaraf bu yokk ci waxi arab rek, sens yokku na su fekkee waa ji yëg na ko. Laa taqul, laa taqulan, laa taqulanna, udxul, udxulan, udxulanna. Moo tax bu ci nekk nag ñuy ut ci olof lu olof di déggee ne baat bi renforcé nañ kii bi. Moo tax may la laa tata'allaman rek bul métti lu ida raayta ndéem gis nga, ndéem mos nga idaayatal xalqi lor ak mbindeef yi. Ndax lidaa ngir nga yëg loru xulixta la bindeef la. Maanaam li ngay ut ba tax sa julli yi juróom, sa woor yi, sa naafili yi nga nekkoon yépp, nga ñëw yokk ci un grand plus, mooy jël wirdu. Wirdu wi nga nekk ci ba nga ut murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfanin imaman salihan. Mais kooku nag xanaa du pour nga yem ak ñëpp nag. Bakkan foor ñu ne maliku nafsaka pour nga egg fan. Alors mu ne loolu nag boo ci xasee egg nag, ñu ne kuy waaja, ku dul waaja rek yaay nekk kalam, yow waaji yaay nekk kalu ku dul waaja. Moo tax nga gis nit ñi gëm Yàlla, yonent di leen jiiti ñuy julli, ñu nekk fee di lekk mbedd ak naan sàngara ak tooñ nit ñi, ñoo ubu jëli, ñu ne gaa yi dof lañ. Ñaari groupe yoo xam ne ñii ngay lekk mbedd di naan sàngara di tooñ, di fontoo Yàlla, ñi nekk ci gannaaw yonent Yàlla Muhammad, yoon bi ñu ne dañoo dof. Bilaal mi ñu roon amee franchi maanaam di catégorie à l'africaine, moom tontuwu leen, daf ne allahumma in kaana hada jununan fala tuxrijni min zumrati almajanin. Yàlla bu fekkee lii yonent Yàlla Muhammad amee mooy ak ndof, Yàlla bu mu wér. Te ñu di ko dóor rek ma ahadun ahad, xasal yonent mu ne ahadun ahad, Bilaal teege de mu ne ahadun ahad. Bàyyi nag ne gaa yi déggoowuñu Bilaal, ndaxte ku nekk ci ahad yotu nga bëgg mu weddi. Ma ne ko bàyyi, waaye Bilaal itam doxam bi dafa gaaw di tuub tey rek nekk ci ahad yotu. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Aywa, laa tata'allaman ida raayta idayat al xalqi lida xuliqta. Boo demee ci Kaashiful Albaas ba gis na bàyyi bindee ci Awliyaaw yi nga xam ne linkaar nañ leen ba lor leen ngir Yàlla, da nga yéemu ci Yàlla. Am na koo xam ne noonam yi mu ne dañu dem defar dàll ba mu rafet, ndeke dàll wa ca talon ba dañoo bind suratul Ixlaas ci foofa, ci ñaari dàll yi, ñaw ca nag dàll yi ñëw may ko ko. Lu mu ci xam moom mu sol ba pare, ñi ñooñu dem joxe rapport ne sëriñ diw zindiix la, ndax léegi dàllam yëpp Lixlaas la ciy kii. Xam nga ne bu fekkoon ne juge bu valable la, dafay enquête ba xam yow ku la jox dàll yi. Dañuy oo rek këttit kii dañu ko boole ne zindiix la, seetuñ sax ci lim ne. Ñu ne kii daal wax jiñ ko askan liñ koy fayee mooy dañ koy fees fekk mi ngi dund. Fuqaaw yépp nekk fale di seetaan, waaye ma ngay sadd bayt yu bees rek. Bàyyi na yasliquhum, mu ne ñi ngi koy fees, moom ma ngi leen di fees ci ay maanaa ba bakkan ba dem. C'est ça. Parce que nag yonent xam nga jafe na bés, sallallahu alayhi wa sallam, saaba yi tawat, même wax ñi ca nguur ya mooy leen yéen day ñi leen jiitu daan nañ ci fees nit ba bakkanam kii te du dellu gannaaw, daan nañ ci si nit si ba mu nekk ñaari boor te du dellu gannaaw. Te mbir mii ñu leen di tapagé dana dem ba nga xam ne jigéen dana déparé ca Iraq beeg si fii, bu du till gu ma ragal ci ay gàttam, du am benn tiitaange ci yoon wi. Waaw, ñii ngeen di wax alal dina am yi jëmi jamono joo xam ne koo bugg a jox sax du jël, ñéppay am alal. La tata'allaman iza raayta iza xalqi, bàyyi nee na muñ leen, moo ko wax, mu ne muñ leen, parce que mu ne moom sax dinay nekk ci position bu jafe moom bàyyi. Mu ne léeg-léeg ma nekk diggante tooñ wala weddi Yàlla, ah benn baaxu ci la. Mu ne su ma nit defee dara man ma fàtte ne Yàllaay faayilu, la ma dal moo gën a garaaw. Mu ne su ma jàppee ne waa ji deful dara ma dem di fewi ci moom, tooñ naa ko. Kooku maqaamam la moom. Ndeysaan. Mu ne tooñkat yi moom day moom benn tuuma la musta dégg daal. Bon, mun kiri daal len lañ ko musta wax, musta dégg ko ko wax. Mu ne Ibrahima Niass am na doom ju jógee ci biiram bi, mu ne loolu la kenn musu ko ko wax moom. Xam nga ku ko wax ñu xam ne da ngay fen, waaye ña ngay rab rek kenn ñi ne jàngul dara, jàngul dara. Xam nga bàyyi ku ne jàngul dara, xam nga fen wi nga fen buñ ko laaxoon ci géej gi rek mu fat ko. Kooku lim xam. Laa tata'allaman ida raayta idaayat alxalqi lida xuliqta. Waaw, Yàlla daf la kii, maanaam Yàlla génnewuñu aljana pour ay honneur. Génne aljana foofu moo neexoon. Épreuve bi nag lu nekk ngi ci. Waaye xaatim yi mi nga xam ne moom léeg-léeg day daf daan meng, mu ne Aadama lekk garab ga moo tax ñu génne ko aljana. Mu ne billaay bu xamoon ne dina jur yonent kon mu lekk ko ba lekk reen ya. Ay machad la, ay machad la. Ajral ada minhum li alla tarkana ilayhimu bal lil ilahi farkana. Ajra dawal na moom Yàlla al ada lor gi minhum mu jógee ci ñalay lor, li alla tarkana ngir bul jeng ilayhim jëm ci ñoom. Xal kenn du daw dem ci ku lay saaga, ku lay fexee la, ku lay dóor. Bal bayit farkan jengal ilallahi jëm ci Yàlla. Loolu ñëpp ci d'accord. Yàlla day nattu jaam pour bu mu wéeru ci moromi jaamam, ndax fam toll ascension am dafa laaj mu fàtte nit ñi, bañ leen ay wettili ko, wettili ko Yàlla, ndax dana dem ba dootu mun a wéet sax même bu ñëwoon ci nit ñi itam. Ajral ada minhum li la tarkana ilayhim bal lil ilahi farkana. Wa in buliita ndem na toof na la bistidaadin ci jafe tas tiir tiis, yaa maanaam jafe-jafe, wa shururin ak i ay, du benn ay du ñaar, xanaa ay ay. Fasbir muñal, sayaatiika xalsinaa dikkal la bés infiraajun ak yër-yër, wa sururun ak mbég. Fasbir faay fasiixa la mën a doon, du wasbir. Mu ne bu la Yàlla nattoo ay jafe-jafe, yëf yi dëgër, nga làmb mu jafe, nga toppatoo mu dëgër, ma nga foog ne ñëpp Njaay lañ sant. Léegi de Mu ne muñal rek, dana mës a am infiraaj ak mbég. Nga ne ko ci lan? Mu ne fa kullu laylin, gépp guddi gumoo gumu, baadahu, nekk na ca gannaawam, nahaarun, ab bëccëg. Munta ñàkk. Guddi moom munta naqaree naqari naqari ba passé nangami heure. Wa kullu usrin, gépp jafe-jafe itam, baadahu, am na ca gannaawam, yasaarun, ak yomb. Bàyyi na ñëw sax ci sunna ne bal bayit, maanaam lu may wax sax, kullu usrin, bépp jafe-jafe, baadahu, da nga am ci gannaaw, dana am ci gannaawam, yusraani, ñaari yomb-yomb. Kama ata, comme nam ñëwee woon ci xadis, an Mustafa al Adnaani, ci yonent Yàlla Muhammad mi ko jóge Adnaan. Yonent bi daf ne boo seetee inna maa al usri, usru foofu am na article, yusran amul article, ak jàppandal. Mu waxaat inna maa al usri, kon nag bi yoon rek la, yusran ak jàppandal. Mu ne kon nag benn jafe-jafe la bu ñu répété ci wax ak ñaari yomb-yomb. Yonent ne lan yagliba usrun yusrayn, benn jafe-jafe mënut a gañe ñaari yomb-yomb. Moo tax bàyyi ne bal kullu usrin baadahu yusraani kama ata an Mustafa al Adnaani. Ku nekk, même ku dul saalik sax, jamono ju ne nit nekk na ci jafe-jafe, nekk na ci possession. Su dépossessionné, man dina am sax yenn saay yu lu passé lam doon mébét, passé lam doon mébét. Waaw. Ida alimta, ndem xam nga daa lii ma wax, te kunu da nga nekk raadiyan, di aji gërëm, xukmal ilaahi, atte bi Yàlla ji, kulla waxtu, ci bépp waxtu, baaqiyan, mbur mu nga aji des ca maqaama ba, doo ci jóg, doo tuumaal Yàlla, da ngay nangu rek muy faa'ilul Muxtaar. Kenn du nekk saalif saalik gën fee naqari deret, gën fee mën a tontu wante, gën fee mën a dàggante, gën fee mën a ñaani. Déedéet, da ngay jublu ci lenn, ndax ñoom bàyyi nee na dañu ne saxal ci benn bunt te doo ci jublu ju ubbi la bunt yëpp, waaye dañ la ubbil bunt yëpp finalement. Nangulal benn waay te doo ci jublu sax ñëpp mujj nangul la, mais ñëpp dañ mujj nangul la. Tax tabarakallah, ba tey yi ñoom dañu ànd te jafewut. Ida talabta, ndem sàkku nga, matlaban, càkkutéef, adim taw, loo xam ne ñàkk nga ko, amoo ko, wala yaa ngi koy sàkku parce que amoo ko. Ñaari maanaa la: ut nga, ut nga te amoo, wala li nga amul yaa ngi koy ut. Mu ne fa yadri yi dana xam moom Yàlla, yadri la de, du yudra, yadri, fa dayrahu yadri, fa yadri dana mu xam moom Yàlla, dayrahu, lorak li ngay sàkku, wama daraytahu, teew xamoo ko, wala wala daraytahu, yëpp wér na. Waaw, wala daraytahu wér na. Bon, moom la kii bi sax. Kon nag sàkku dara amoo ko, te Yàlla moo xam lor ga ca nekk, te mu am ci yow lutfu, nee na moo xam xamoo. Alquran daf ne wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Ci buntam ñaan lañu ko gën a saraale, ndax mu ne ñaari yëf dafa am yoo xam ne kenn mënu koo sikk ci buntam ñaan. Yàlla moo ne uduuni, nasu alquran la boo xam ne du mutashabih, muhkam la. Uduuni, yéen ñëpp ñaan leen ma. Yonent sax nee na man lam yasalillaha yaxdab alayhi, Yàlla sax ku ko ñaan lu mu mere la. Maanaam muy safaanu doomu aadama. Am na ñoo xam ne ku leen ñaan ñu mere la, wala boog boo répété ñu mere la. Waaw, Yàlla boo ko ñaan mu mere la. Kon nag mu ne uduuni, ñaan leen ma, astajib lakum, maanaam bu ngeen ma ñaanee astajib lakum. Foo gis rek baatu talab bu mel ni uduuni, tontu la ñëw di jasam astajib, waxul astajibu, c'est que dafa am lu ñu fi nattale, maanaam in tad'uuni astajib lakum, muy jawaabu charte in jooju. Bu ngeen ma ñaanee may leen. Mu ne ki wax nag, ki ne ñaan ma te am na du jeexal, soo ko ñaanee moo la ko sant, boo foogee ne mayu la, mu ne ñàkk teggin passé wu. Waaye nag problème bi mooy ana li nga ko ñaan. Bàyyi ne ana li nga ko ñaan, yow mi sa xam-xam tuuti, xëy na mooy dem Amérique. Moom bi la may nag xam ba pare nag ëpp la yërmande, mu xam ne dem Amérique baaxut, mu faj sa soxla Kaolack. Merewaa ji ñeen ko yar na xalaku kii Yàlla nangu na ñaan gi, waaye nag xam na ne yow li nga soxla dëgg boo ko xamoon doo tal noon bi sax, mooy sa bàkkaar yëpp mu jégal la ko nga set wecc. Mu nangu ñaan nga bàyyi fa noon ba dara jotu ko, yow mu baal sa bàkkaar yëpp. Alors benn xale saaga la dem, mënuloo ko dara ngir ma ngay këkk gi di dem, nga muñ ñaan Yàlla ne na ko dagg ndigam yaas jiitu daal wax dégg nga, mu Yàlla bocc ko dara jotu ko, mu jël pee sax fa fam doon jàng, Yàlla baaxal sa doom yëpp yow ba àddina tukki kenn dootu bon. Loolu du moo gën noon bu dee. Mu bàyyi nag ne moo tax wallahu yaalamu wa antum, kooku tawxidul afaal la. Ida talabta matlaban adimtahu fa dayrahu yadri wala daraytahu. Yadfau dana mu jañ moom Yàlla maa yadurru la naayo woon na lor lutfan ngir ñëwiti gum ñëwiti jaamam. Laa tattahima na bul tuumaal mukk ilaaxinaa suñ borom fa tuxdala sabab soo sa def na wocc la. Mu ne law yaalamu l insaanu ma rahmaanu yalqa shurura daaxikan insaan. Mu ne law yaalamu doonte xamoon na nag, mooy bayti bi ci mujj ci dars bi tey. Law yaalamu doonte xamoon na al insaanu nit doomu aadama man rahmaanu kuy Yàlla arrahmaan su ci péeb Rahmaan yetoom ba, kon yalqaa dana dajee ashurura ak ay yépp yim doon ragal insaanun ku moo kumu ci nit ñi daahikan mbir muy aji ree ak xaqtaay. Bu nit xamoon Rahmaan dëgg, ay yim doon ragal daf ko naan marhaban di ree, ndax Rahmaan yetu lépp a nga ci biir. Moo tax Yàlla di wax arrahmaanu al arshi istawa. Yàlla ca rahma maanaam arshu ba allahu waxuñ ko, rahmaanu moo toog ci arsh ba, parce que lépp mbindeef yëpp ci ron arsh te ñëpp soxla na yërmande. Tëji li googu bokk na ci li muy junj ci waxin boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.